الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu Borom, di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla mi borom mbindeef yi, di julli di sëlmal ci ki gën a tedd ci Yàlla yónni ci mbindeef yi, di ñaan julli googu ak sëlmal googu law ba ci ay ñoñam ak saabaam mboolem seen. Ginnaaw loolu, maa ngi nuyu waa daara ji yëpp nuyób islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jàmmi suñ Borom ak yërmaaneem ak barkeem, Yàlla nekk ci yéen ak ci ñun. Noo ngi am mbégte dellusiwaat ak yéen ci sunu silsila bi ñu nekk te di ci waxtaanee al wirdul maxuus min Allah. Nga xam ne waxoon nañ ne danañ ko waxtaane te jël ci sunu temps. Tey nag mooy sunu juróomeelu jataay. Ñëwoon nañ ci muxaddama bi, ñëwoon ci lan mooy wird, ñëwoon ci awraat yi Sëñ Tuubaa jaar te nekkoon ci wirdu xaadir. Kon foofu rek la ñuy sof ci sunu juróomeelu jataay bi. Xam ngeen ne waxoon naa ne sëriñ bi wirdu xaadir la njëkk a jël, jëlee ko ci baayam Maam Mor Anta Sali. Loolu sax danaa ci ñëw. Jële gim jëlee wirdu ci Maam Mor Anta Sali moo tax bokk na ci wala lenn la ci tax sëñ bi di wax ne Maam Mor Anta Sali sëriñam la. Li tax maan yaqoolu ibnu sayxi wala xaali ibnu sayxi yi, ndax jël gim jël la wirdu xaadir ci moom. Waxoon naa ne Cheikh Maam Mor Anta Sali mi ngi ko njëkk a jële ci Cheikh Sidi Daara, ginnaaw ba jëlewaat na ko ci Samba Tukulóor Ka, ginnaaw ba jëlewaat na ko ci Cerno Ibrahima. Waaye ñoom ñëpp ñu ngi ko jëlee ci, ñoom ñett ñi ñëpp ñu ngi ko jëlee ci Cheikh Sidi mu mag ba. Ginnaaw gi sëñ bi jëlee na wirdu xaadir ci Alxaaji Ousmane Kamara, ñu gën koo xam ci Alxaaji As Kamara, moom itam ci Cheikh Sidiya la ko jëlee. Wax naa tamit ginnaaw bi sëñ bi demal la boo xam ci alu Cheikh Sidiya, fekk fa Cheikh Sidiya mu mag ma, fekk fa premier xalifa am génne àddina muy Seydi Mahmoud, waaye mu jëlee ko ci doomam jooju wala surtout Cheikh Sidi bu mag boobu muy Baba Cheikh Sidiya. Foofu la wayee as silsilatul xaadiriya. Cheikh Sidiya mii nga xam ne ci moom la sëñ bi jëlee wirdu xaadir ci version bii, te demoon gànnaar fekk ko foofu te wooyee fa silsilatul xaadir, moom itam sëñ bi li mu wax ci moom ak li mu bind ci moom, incha Allah danañ ci ñëw ak ni ko sëñ bi jàppoon ak sëriñam ci ak njëlbeenam. Waaye ñëw naa tamit ci, danaa ñëw tamit ci sëriñ bi ginnaaw état bi moom itam ni mu jëlee wirdu bi directement ci Cheikh Abdul Qadir Jeylaani. Moom lañ ñëwoon ci jotaay bi wees. Waaye tey nag dañuy ñëw ci beneen anam, mooy sëriñ bi ginnaaw bi mu jëlee wirdu xaadir ci ñi ñëpp, li ñuy wax sun borom daa rek ci wirdu yi mu yoroon yëpp, nangu ci moom wirdu yi mu yoroon yëpp, wirdu xaadir rek, wirdu tijaan ak wirdu saazili. Loolu bu ñu demee ci Irwaaw Nadim, danañ ci fekk Cheikh Mouhamad Lam Dagana di ko wax ci page 165 ak page 167 ci Irwaaw Nadim. Mu ne annahu jaa sayyidul amin fil bahri wa salaba minhu kulla ma kaana min annaasi xatta lam yabqa maahu shay'un suma axtaahul xaadiriya. Nee na as-sayyidul amin te mooy Jibril dafa dikkal Sëñ Tuubaa ci géej gi, nangu rik ci mboolem lu sëñ bi mos a jëlee ci nit rek, Jibril jëlee ko ci moom. Ba Sëñ Tuubaa ne tucc desatul dara, mooy xatta lam yabqa maahu shay'un, desatul dara, Jibril daal di koy jox nag wirdul xaadir. Kon sëñ bi amaat na wirdul xaadir ci silsila boo xam ne da koo jëlee ci Jibril. Boo demee ci page 167 da nga fa fekk mu ne fa awwalu ma axasa annaas min al awraadi tariqatu alxaadiriya wa baxdaha at tariqatu saadiliya wa baxdaha at tariqatu alxaadiriya. Sëñ bi wird yi mu njëkk a jël mooy alxaadir, Ginnaaw ko saasiliya, ginnaaw ko tijaaniya. Wirdul xaadir nag faqad amala bihi muddatan tawilan, sëñ bi jëfe ne ko diir bu yàgg moom wirdul xaadir. Wa kaana yatlubu fihi l isna min kulli man yatlubuhu muqaddaman. Sëñ bi daana ci laaj ndigal ci képp koo xam ne dalaa jàpp ne muqaddam nga ci, nga xam ne jox nañ la permission, may nañ la nga mën a joxe wirdu xaadir. Xatta axasuhu min rijalin mutaaddidin, ba jëlee ko ci ay nit yu limu. Ginnaaw loolu nag mu feeñal ko ne mbooleem ñu ngi ko daan jëlee ci ñoom laysoo bi muqaddimiina, nekku ci woon muqaddam ca loola. Boo demee ci mi nen sax téere sama turandoo laysoo bi muhaqqiqiina, xam naa danañ ci ñëwaat sax laysoo bi muqaddimiina gi ak li sëñ Basiir wax ñi bi muhaqqiqiina. Nee nag bi loolu amee, fa talabtu min Allahi tabaraka wa taala an yahabali fihi maa laa yakunu maahu taxyirun wala tazattumun. Bi loolu amee nag ci laa sàkkoo ci sunu borom mu tedd mu kawe ma, mu may ma ci wirdu xaadir loo xam ne nii déng déng ak benn ngëlëm te dootu ci nekk. Yàlla nag nangul ñaanam, moo tax mu ne wa baxdama gayyabani ila al bahri waxdi wahdahu jaani assaydu al amin alayhi salaam wa salaba minni kullama axastuhu an innaasi wala min annaasi xatta lam yabqa li shay'un summa axtaani al wird al qadiriya bi waasitati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na ginnaaw bi ma demee ci géej gi, bi ma fàddoo ci géej gi, man ak Yàlla képp rek, ci la ma Jibril dikkale alayhi salaam, rik nangu mboolem lu ma jëloon ci nit ñi ba desewuma dara, mu soog maa jox wirdul xaadir. Waaye nag bi waasitati rasulillahi sallallahu ci kirkiraanug yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon sëriñ bi am na wirdul xaadir jëlee ko ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, yonante bi ko joxoon si Abdou Xaadir Jilaani joxaat ko Sëriñ Tuubaa bi waasitati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Mouhamadou Danga nee na boo setantale lii ak li ñëw ci ginnaaw, da nga gis ne xew-xew bi amoon ci géej gi te Jibril rikk ci Sëñ Tuubaa mboolem li mu yoroon lu dul li jóge woon ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam, ginnaaw gi mu delloo ko ko, loolu dafay tegtale ne moom Sëñ Tuubaa mooy seen kutaay, mooy seen naayib, mooy seen représentant, mooy naayibu yonte bi, mooy naayibu tarixa yooyu, wird yooyu ko suñu borom delluwaatoon ginnaaw bi mu ko rikkee ci moom, muy xaadiriya ak saazaliya ak tijaaniya. Moom mooy seen naayib fii awraadihim, ci seen wird yooyu. Mu teg ci ne fa huwa al muqaddamu al mutlaq alladi la ajra alayhi fi wirdin ma, mooy muqaddam bi nga xam ne dañ ko itlaax, mu sañ a joxe wird yëpp, amul benn wird wuñ koy tere mu joxe ko. Lii mooy tax nga gisoon Sëñ Tuubaa di joxe wirdu xaadir, di joxe wirdu tijaan, di joxe wirdu saadaliya, ndax mooy seen kuutaay ñoom, ndax da cee àgg ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox ko ko. Kon yaakaar naa loola leer na. Bu ko defee nag sama sëriñ, sama turandoo Cheikh Mouhamadoul Bachir radiyallahu anhu wax gi mu wax ne kuusifa lahu annahum laysu bi muhaqqiqiina baxdu, dafa wax ne sëriñ bi ginnaaw bi mu jëlee wird yi te mu dem ba xam ne ñi mu ko jëloon ci ñoom laysoo bi muhaqqiqiina, nee na laysoo muhaqqiqiina googu ma wax loolu sëñ bi waxa sëñ Basiir nee na bu mu la yóbbu nag ci nga xeeb ñam jëlewoon wird ci ñoom, ndax fa inal umura nisbiya, mbir mi dafa relatif, ndax taxqiiq di sëñ Tuubaa di wax foofu ba mu toll ak état ba mu tolloon bokkut ak taxqiiqu keneen, li anna xasanatul abraar sayyi'atul muqarrabin. Da ngay dem àgg foo xam ne nii ñu baax ñi, ñu jub ñi, seen jëf ju baax, seen jëf ji ñuy wooyee jëf ju baax, ñu jege Yàlla dëgg-dëgg, loolu ñaaw téef la ci ñoom. Kon dalaa bëgg wax ne wax gi mu wax fii foofu lay dugg, ndax fa taxqiiqu indal kumuli laa yatimu illaa bi taxaquq fa yasmulu anwaaxil yaqin salaat. Taxqiiq nag ca ñu mat ña, du mat nag lu dul nga def taxqiiq nga xam ne dafay ëmb mboolem anwaaxil yaqin salaasa, te mooy ilmul yaqin, aynul yaqin, Xaqul yaqiin. Kon sëñ bi loolu la bëgg a wax, loolu la bëgg a wax, te mooy jëliwuñ ci yonte bi sallallahu alayhi directement. Kon lii borom Irwa un Nadim indi woon fii, dafa mel ni boo demee ci majmuux bi nga xam ne mooy al majmuuxatul al mustamila ala ajwibati wa wasaaya Cheikh al Xadim wa fataawi alayhi ridwanullahi, da nga ko fekk. Nañ ko indiwaat, ndax li ne ci majmuux bi mooy fa awwalu ma axasa naasim min al awraadi at tariqatul xaadiriya. Kii way way yii li mu njëkk a jël ci awraadi tarixa yi mooy tariqatu taaj ci xaadiriya. Tarixa yi ci topp danañ ci ñëwaat insha Allah. Ba agsi ci mu jëfandikoo wirdul xaadir diir bu yàgg, ba àgg ci fi mu waxee ne ma sàkku ci Yàlla mu may ma ci wirdul xaadir loo xam ni benn gëlëm te benn déng-déng du ko ci am. Waaye ginnaaw bi ma demee ci géej gi, ñu exilé ma ci géej gi, ci la Jibril ñëwee nangu mboolem li ma yoroon, jële ko ci nit ñi ba desetuma dara, mu jox ma wirdul xaadir bi waasitati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Noonu mu jëlee woon ci moom wirdu xaadir, noonu la jëlee woon ci wirdu saasali ak tari ak tijaaniya. Ginnaaw loolu mu ko delloo wirdu xaadir, ginnaaw loolu delloo na ko wirdu saasali ak wirdu tijaaniya. Moo tax ma ne summa axtaanil xaadiriya bi waasitati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Jibril jox ma al joxaat ma wirdu xaadir, waaye ci intermédiaire yonent bi sallallahu alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka. Nga xam ne kon bim nangoo lépp ci moom, da koo joxaat wirdu xaadir ci waasitatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon foofu silsilaab sëñ bi dafay gàtt lool, ndax da koy jëlee ci yonent bi, mu jëlee ko ci Jibril, mu jëlee ko ci boromam. Noonu tamit la ko joxaate saasiliya ak tijaaniya, waaye bi isnin min al masaayiqi siraafi salaasati kama taxaddama dikrum alayhim ridwanullahi taala. Sëñ bi nee na loolu yonent bi ñu ko defee ci ndigalu ñetti sëriñ yooyu, muy Cheikh Abdul Xaadir Jilaani mi nga xam ne mooy borom tariqatul xaadiriya, mooy borom wird bi, ak Abul Hasan Azazili bi nga xam ne mooy borom wirdu Saasili, ak Cheikh Ahmadu Tidiane mi nga xam ne mooy borom wirdu Tijaan. Lii ci ndigalu ñooñu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defee. Moo tax moo nekkoon seen naayib ñoom ñooñu, moo taxoon mu sañ a joxe wirdu yëpp. Soo gisee Sëñ Tuubaa daan joxe wirdu xaadir, wirdu tijaan, wirdu saasiliya, da caa amoon ndigal ñoom ñooñu, kenn ku ci ne ci intermédiaire yonent bi jox ko yoon wi, jox ko wirdu woowu, jox ko tamit mu sañ koo joxe. Li ma wax, ko dem ci xikam paas, ku dem ci diwaan Majmuha al Mustamila da nga ko fekk. Waaye ku dem sax ci xikama bi Sëñ Abdul Ahad dajale woon ci page 145, da nga ko fekk lu dëgëral lii, loo xam ne moog lii sorewuñ. Te loolu mooy lan? Taalimun fal yaalam wal yantabi jamii al aalamina. Mu ne mboolem mbindeef yi nañ xam, nañ yeewu ci ne ala anna Allaha tabaraka wa taala ata abdahu wa xalilahu xabibahu wa xadima rasulihi wa xalilihi wa xabibihi sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka. Mboolem nit ñëpp nañu xam, nañu yëg ne Yàlla kat mu tedd mu kawe ma jox na jaamam bi, xaritam bi, soppeem ba, kay liggéeykatu yonent bi ci dappetu, di xaritam yonent bi, di soppab yonent bi. Yàlla na Yàlla dolli xéewal ak teraanga. Yàlla mu kay moomu, Yàlla na ko dolli ci yonent bi ak ñu ñam ak saxaabaam, te sëlmal ci moom te barkeel ci moom. Lan la ko jox?
Axtaa xalilahu. Lan Yàlla lan la jox xaritam boobu? Yàlla lan la jox soppeem boobu? Yàlla lan la jox jaamam boobu? Yàlla lan la jox liggéeyaakatub yonente boobu? Yàlla lan la jox xaritub yonente boobu? Yàlla lan la jox soppeb yonente boobu? Mu ne al wird al xaadiriya. Ah, wirdul xaadir rek la suñu borom jox Sëñ Tuubaa, wala wirdu saasili ak wirdu saasiliya, wala wirdu tijaaniya ak wirdu tijaan, baada al quraani wal hadis, ginnaaw bi mu ko joxee alquran ak hadis, wa jamii ulumi nafia, ginnaaw bi mu ko joxee tamit mbooleem xam-xam yi am njariñ, taalluman wa taaliman. Allahu akbar. Kon bu la neexee nga ne Sëñ Tuubaa am na wirdul xaadir ci silsila boo xam ni da koo jële ci boromam directement. Am na ko jële ko ci baayam wirdul xaadir, am na ko jëlee ko ci As Kamara, am na ko jëlee ko ci Cheikh Sidiya Baba. Danaa ñëw wax gam ko wax ne jël na ko Cheikh Sidiya lu bokkut ak li nekk ci as silsilatul xaadiriya. Am na ko jëlee ko ci Cheikh Abdou Xaadir Jeylaani, am na ko jëlee ko ci waasitu rasulullahi, mu jaare ci Jibril, jóge ci boromam, jaare ci Jibril ñëw ci moom. Waaye am na ko nag directement nag mu jóge ci boromam. Waaye nag fii nag fan la? Bi waasitati arbaabil awraadi salaasati alayhim. Am na ko bi waasitati arbaabil awraadi salaasa, ci kirkiraano, ci intermédiaire u borom ñetti wirdu yii, Yàlla na ngërëmal Yàlla nekk ci ñoom. Nga xam ne loolu ci intermédiaire u Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani ak borom wirdu yi ci des. Kon sëñ bi am na wirdul xaadir mu jóge ci boromam directement, waaye nag bi waasitati ak Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani wa bi waasitati al muallafina alayhim ridwaanu wa rahmatu. Mboolem xam-xam yi am njariñ yëpp it sëriñ bi mi ngi ko amee ci waasitu ñe taalifan loola, ci waasitu ñe taalifan téere boobu, téere yooyu, xam-xam yi am njariñ yooyu, Yàlla nañu ngërëmal suñu borom ak yërmandeem nekk ci ñoom. Wa asni lahu fi ihtaai jamihil awraadi, suñ boroom moo jox ndigal Sëñ Tuubaa ci muy joxe mboolem awraad yi. Kon sëñ bi joxe gëm daan joxe wirdul xaadir yi daa am ndigal lu jógee ci suñ boroom, ñëw ndigalu suñ boroom la ci am bi waasitati Cheikh Abdul Xaadir Jilaani wa bi waasitati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama. Xanaa li leer na de. Wa adina lahu fi ihtaai jamihil awraad yi, suñ boroom moo joxe ndigal Sëñ Tuubaa, jox ko ndigal ci muy joxe mboolem awraad yi. Moo tax ngay fekk ci yoonu murit kuy wirdu wirdu maaxuus, di wirdu wirdu tijaan, di wirdu wirdu xaadir, di wirdu wirdu azazaliya, parce que Sëñ Tuubaa suñ borom jox ndigal mu joxe mboolem awraad yi. Te li ma wax Sëñ Tuubaa ko bind, ko dem ci xikma bi Cheikh Abdou Lahad dajale woon, page 145, da nga ko fa fekk. Moo tax wirdu yëpp Sëñ Tuubaa daan ko jox, mooy al muqaddamul mutlaq wa fi taalimi jamihi tawaalif. Suñ borom jox ko ndigal ci mu jàngale mboolem taalif yëpp. Moo tax Sëñ Tuubaa amul frontière, wutalul taalib ay frontière. Nee na ay taalibeem awraadu ak axsaabu gaa yu baax yi, lu ngeen ci daje moom, loolu am ngeen ci ndigal ci jëfandikoo ko. Moo tax dañoo ubbeeku. Waaw, man xam naa personnellement ñoo xam ne dañuy wirdu wirdu xaadir, di wirdu wirdu saasili, di wirdu wirdu tijaan, ba noppi boole xoog ay nusux yu bari ci wirdul maxuus. Te bu dee wirdu tijaan wi mi ngi ci amee ndigal ci Sëriñ Tuubaa. Loolu bu ñu ñëw di waxtaanee Sëñ Tuubaa ak wirdu tijaan danañ ko fa gën a leeral. Gis nga fii Sëñ Tuubaa demee ci wirdu xaadir ba jëlee ko ci Cheikh Abdou Xaadir Jeylaan directement, ba jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi waasiti, jëlee ko ci Jibril, mu jëlee ko ci borom bi waasiti Jibril, ak jëlee ko ci borom directement bi waasiti ak Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani. Sun borom jox ko ndigal mu joxe wird yëpp. Wirdu xaadir ci biir loolu la bokk. Gis nga loolu ci ngay soog a déggee wax gi Sëñ Tuubaa wax ne lii xutta maa faaqa bihil jilaani alayhi ridwaanu alladi alaani.
Ñu bari nag dañu koy firee baaxul. Yàlla jox nga ma lu kawe la nga joxoon Cheikh Abdou Khadir Jilaani, loolu lañu koy firee, waaye du noonu de. Yow suñu borom jox nga ma, woman nga jox nga ma la nga xamee ne ca la Cheikh Abdou Khadir Jilaani kawe woon. Yàlla na ngërëmal Yàlla, Yàlla bi nga xam ne moom a kaweel, Yàlla nekk ci moom. La Cheikh Abdou Khadir Jilaani yoroon ba tax mu kawe mooy lan? Mooy al wirdul xaadiriya. Sun borom ni mu ko joxewoon Cheikh Abdou Khadir Jilaani, noonu la ko joxewaate Sëñ Tuubaa fii bi waasiti ak Cheikh Abdou Khadir Jilaani, ba noppi jox ko ndigal mu di ko jëfandikoo. Loolu mooy lii xutta maa faaqa bihi l jilaani alayhi ridwaanu alladi alaani. Kon mbokk yi, naa bañ a guddal tayam fii. Bu subaa nag ba ñëw ak yow pourquoi Sëñ Tuubaa di tudd Cheikh Mamour Anta naan mooy sama sëriñ, ak la mu wax ci Cheikh ca la mu wax ca Cheikh Sidiya Baba, ak la mu wax ci Cheikh Abdou Khadir Jilaani, tagg yam leen tagg, tagg yu rafet ya ak qualité yam leen jox. Loolu danañ ci ñëw ngir tëj nag Sëñ Tuubaa ak Wirdul Xaadir. Wasalaam.